Victoire bi xoolal, romb na Diomaye, romb na Pastef, romb na coalition Diomaye, romb na homme politique yi, ay Sénégalais la.
Ku ne am na lu mu ci def.
Ku ne am na ci lu
Yu nekk ci réew mi, yu nekk ci bitim réew, ay ñii nekk ci élite intellectuelle bi, ñii nekk ay écrivain, ñii nekk ay doomi daara, ñii nekk marchand, Ñii nekk ay liveur, ku ne diaspora bi jël seen alal, ñi nga xam
ay liveur.
Ñoom Mollah Morgun.
Ñoom Mollah
ak ñi nga xam ne ça fait des années.
Mooy liveur yi rek.
Waaw, ak ñi nga xam ne minimum ça fait
Defar na valise am.
Waaw, moom neen day ñibbisi xaritu benn ba.
2 ans, 3 ans mënuñu dugg ci réew mi.
Dugg ci réew mi.
C'est important.
Am na Sénégalais yoo xam 2 at wala 3 at ñu mënuñ dugg ci réew mi.
Ak ñi newoon ci kaso yi.
Ñi newoon ci kaso yi. Loolu lépp victoire bi moo tax ma wax la victoire symbolique la. Victoire boobu nag, doomi aadama mënu ko këf.
Mënu ko këf.
Mënu ko saltel. Yow yaay tilimal sa
Ku ko bëgg këf, gaa yi këf la.
D'accord. Alors Al Amin Dramé, dégg ma Al Amin Dramé sax sama xarit bi dama ko namm.
Waa Jibi.
Imam Dramé.
Yàlla na ko Yàlla wéral. Moom nee na ma bëñ bi day métti, ñaanal leen ko bu baax a baax mu ñëwaat ci plateau bi.
Boo demee ndogu yi la topp rek.
Ndogo yi lay dóor ba affaire yi bëñ bi yëngatu.
Maa ngi koy ziar.
Pour Yàlla la ñuy.
Imam Dramé, donc razzia bi ban taxawaay la ci Modab am foofu noonu ci Touba?
Waaw, xam nga Jibi, da ngaa nekk foo xam ne man damay nekk en l'aise pour wax ci, mooy Touba. Xam nga man sama tijaan gi ci laa fas yéene faatu. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla rey ma ci tarixa Cheikhu Tijaan. Waaye man dama am benn jàngat bu ma def boo xam sama jàngatu bopp la en tant que intellectuel. En tant que universitaire.
Ban la ci?
Mooy bëgg a moom sama bopp ci analyse. Gis nga combat bii nii, buñ ko gañee, population Touba dañ ciy jouer rôle bu am solo. Te man mi koy wax du ma murit. Te àdduna du yàgg ba ma nekk ko. Parce que def naa sama choix ba pare. Mais tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, projet bi, Touba daf ciy jouer rôle bu am solo. Rawatina la population de Touba.
Jeunesse bi way.
Jeunesse bi. Man ma xam ko di dem Touba, daan fa ànd ak Ousmane ci contexte bu jafe. C'est que nit doo nëbb seede. Alxuraan daf ñu tere lool. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalb. Loolu la Alxuraan wax. Yàlla nee na bu leen di nëbb seede yi. Parce que bu ngeen koy nëbb ya da ngay am ngeen di am bàkkaaru xol. Te bàkkaar yëpp bàkkaaru xol a ci gën a bon. Dafa am ñu marqué projet bi ñoo xam ni moment yi gën a difficile lañ ànd ak Ousmane Sonko. Ku mel ni sëñ Abdou Mbacke. Boro bu bàyyi Cheikh Khady. Ku mel ni sëñ kii, doomu sëñ Chouaïbou bi, nu mu tuddati?
Kan ci?
Ay doomu Sëñ Fallou Chouaïbou.
sëñ Abdou, sëñ Abdou Samad. Sëñ Fallou Chouaïbou, ok.
Sëñ Fallou Chouaïbou. Dama lay nettali benn anecdote rek. Bi ñu jàppee Ousmane, ñii ay sëriñ lañ quoi, parce que damay bañ ñi def ay amalgame jàpp ni sëriñ sépp àndoon ak Macky Sall.
Même taawu sëñ Saliou bi la, sëñ Cheikh Saliou bi la.
Dinaa ñëw ci ñëpp. Man parce que man maa am chance fekke lépp.
Rawal.
Sëriñ si am na ñu àndoon ak Macky Sall, loolu mooy dëkk. Assumé ko te am nañ ci droit. Waaye am na ci tamit ñu jëloon seeni responsabilité di jàppale Ousmane Sonko ci zahir ak ci baatin. Mën naa cee cité ku mel ni sëñ Fallou Chouaïbou. Gis nga koroog bi ñu arrêté Ousmane, màggal bu daan jot Ousmane da daan dem këram. Man mii maag sëñ Cheikh Thioro léeg-léeg daan nañ bokk ci délégation bi. Waaye koroog bi nga xamee ni Ousmane dugg na ci kaso bi, bi ñu demee ñun délégation Pastef bi ñu accès rek, ndeysaan dañ ko fekk mu triste, ñu fekk ci xaal boo xam ni day xam ne xolam neexul. Ñu waxtaan bay dem, mu ni man de dëgg rek laa àndal, te man sëñ Fallou Chouaïbou ku ma fekk may ragal nga war maa yedd, parce que man sama waajur wu góor di sëñ Chouaïbou bi muy juddu dafa fekk Serigne Touba nekk résidence surveillée. Dégg nga wax boobu? Mais loolu wax bu kawe la. Kon man waruma ragal ku dul Yàlla. Nee leen Ousmane maa ngi koy ñaanal te maa ngi ci ginnaawam. Koroog nag la yëkkati nag yónnee ko président Ousmane Sonko. Loolu il faut ñu wax ko comme seede. Sëñ Cheikh Saliou, li nëbbu ak li feeñ, li nit ñi xam ak liñ xamul, ndax yii Ousmane du ci àgg, c'est des débats yoo xam moom xëy na mënu ko wax, mais ñun ñii di ay nitu diine dara tënkuñu, mën nañ ko wax. Da doon jàppale Ousmane ci zahir ak ci baati. Bu dee population Touba nag moom, population bi li ëpp ci Touba.
Projet bi daf leen a jaral lu nekk. Lii mooy dëgg. Te commencé wuñ koo gëm tey de. Te tooguñu tamit ba nit ñi gëm ko ñu soog koo gëm.
Ca njëlbeen lañ tàmbali.
Te njëlbeen ga lañ ko gëm. Kon diabolisation yooyu ngeen doon dégg ñu naan ay ibaadu, loolu waa Touba mosuñu koo gëm. Touba élection yi fi jaar yëpp te Ousmane Sonko bokk, Sonko da koy gañ. Élection législative yi wane na ko. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké témoin la ci. Surtout Serigne Touba la, Mbacké la sant. Te gis ngeen ni mu muyee la mayo ci projet bi. Moo tax Touba moom dañ leen a war a applaudir. Te man mën naa ko def parce que dafa bëgg tamit mbir mi ku ne li nga def ñu nangul ñu seedeel la ko. Ni ma ko waxee ci Touba noonu laa ko mën a waxee ci Léona Niassène. Parce que ku mel ni sëñ Cheikh Niass ak sëti ay sëtu Cheikh Ibrahima Niass yoo xam ne sët ay sëtam direct lañ. Ku mel ni Cheikh Baye Niass dañoo bokk ci ñi teel a gëm Ousmane Sonko ci moment yi gën a difficile. Man dama gëm ni Ousmane Sonko ñi ànd ak moom nit ñu Yàlla bu nangul woon mu am ndam ñooñu du leen booleeg ñoom. Yaa ngi dégg. Tey boo demee fu mel ni Tivaouane, mais Serigne Habib Sy Dabakh, maa ngi koy nuyu au passage. Serigne Habib bi muy jël position di wax booba jël position yombul ci réew mi. C'est des moments très difficiles. Soxna Ummu bu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh, maa ngi koy rendre hommage di ko jaale tamit frère am Mame Ousmane Sy. Jël na fi ay position ba tay jàppale président Ousmane Sonko. Parce que yii boo gisee moo koy wax man dama ko fekke, aw ma droit noppiwaale ko. Kon sëriñ si du ñëpp ñoo doon xeex Ousmane Sonko. Waaye ku ne na nga am courage, am ngor, la nga nekkoon nga assumer ko. Yaa ngi dégg. Mais ñii ma lay wax nii dama leen a mën a citer, man cee citer ñeneen ak ñeneen. Boo demee fu mel ni Ndiassane noonu, kër Cheikh Ibrahima Niass noonu, ay ñoo xam ne dañoo bokk. Man mii di wax yow, man bëgg ma di man naa nekk xalifa ala Cerno li may tuuti tuuti. Sama baay nekkoon xalifa, nekk 30 ans ci xilaafa gi. Te damaa jël position ànd ak Ousmane Sonko. Kon sëriñ si du ñëpp ñoo contrôle Ousmane Sonko. Nguur gi nag moo doon manipuler, nekk ci ay manipulation ak ñàkk xam réew mi ak ñàkk gum ñàkk xam këru diine yi ni mu tëddee, di gëmloo nit ñi naan diw ibaadu laak bu kenn ànd ak moom. Parce que ñoom xamuñu réew mi, xamuñu këru diine yi tamit, parce que këru diine yi dafa changé léegi. Ay universitaires ñoo fa nekk, ay intellectuels. Tey boo demee Touba, domaine boo jël am na fa ay ñoo xam ay docteur lañ ci. Boo demee kër Cheikh Ibrahima Niass, domaine boo jël am na fa ñoom ay docteur lañ ci. Koroog man bi ñuy lancé Modab Cheikh Mansour, dama leen ni man sama tarixa bii ma jàpp di tarixa Tijaan, su ma Sonko ni woon bàyyil sa tarixa Tijaan, man ma bàyyi Sonko. Te xam naa ne ñemewu ko. Ñu jël wax ji manipuler ko, dagg ci li ma wax daal di koy sànni.
Maa ngi koy fàttaliku.
Man leen yéen yeewu leen, man tarixa Tijaan sama deret lay daw, man ta addiye lañ ma ngénte. Yaa ngi dégg, ñun xàmme nañ politique ak mbiru tarixa, duñ ko jaawale.
Bokkul.
Du benn. Mais dafa fekk ni réew day am fu mu toll, ku ne da nga war a jël position. Mais damay dellusiwaat rek ci Touba. Touba man damay remercier bu baax la population de Touba.
Seen engagement quoi.
Seen engagement vraiment. Te combat bi dañ cee teg seen bakkan. Macky Sall def na lu nekk moom ñi mu àndal pour jënd leen ñu lànk.
Musta gañe Touba durant 12 ans, 12 ans.
Touba ñoo njëkk a découvrir Macky Sall ak nguuram. Boo xamee histoire Touba, ñi njëkk a rejeté projet Macky Sall, wan ne ko réew mi du réew mu ñuy jaayee nit doole, du réew mu ñuy jàpp ay gor di leen tëj wala di leen tuumaal. Touba ñoo ko njëkk a rejeté.
Ñoo njëkk a wane nature am sax quoi.
Loolu nag boo jàngee histoire Touba yi du la jaaxal. Touba dañ ko tabax ci résistance. Touba dañ ko tabax ci résistance. Le fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, mais li tax tey turam àgg fépp ci àdduna mooy résistance.
Résistance la.
Kon li am nii ñëpp xeex nañ ci, loolu mooy dëgg de. Mais Touba am na ci wàllu wu rëy. Te man mi koy wax du ma murit. Parce que nit dañuy seede li fi jaar.
D'accord.
Mais buñ bëlëfe bëlëfe rek, mais am na ñu nekkoon ci kanam. Ku mel ni sëñ Cheikh Thioro musul dellu ginnaaw.
Waaw.
Man xam naa ci dara. Koroog biñ ko arrêté Man fekk naa ko ci violon bi ak situation bi ma ko fekkee. Yii nag boo gisee ñu koy wax, sous-estimé wuñ kenn, mais dañuy tax dafay baax ni moment yi taxawaay laajee day baax gor ñi taxaw. Léegi nag moment bii nag dafa laajaat ñu gën a taxaw. Na Touba taxawee woon.
D'accord.
Nañ gën a taxaw pour Amadou Ba bañ a confisquer sunu nguur, sunu pouvoir.
Loolu daal.
Nañu gën a taxaw.
Waaw.
Te loolu maa ngi ciy woo doomu daara yëpp.
Ñu ngi ci njeexital njeexital
Di ci woo imaam yi ak kilifa diine yi, pour ñu bañ koo bàyyee politiciens yi, pour Amadou Ba di confisquer sunu victoire.
Merci.
Parce que gagné nañ ko.
Merci imam Clédor. Donc ñu def tour table rek, ñu daal di tëj jotaay bi. Clédor, bismillah.
Waaw, man dama bëgg a féliciter askanu Sénégal d'abord, particulièrement la jeunesse et la diaspora. Jeunesse su Sénégal ak diaspora Sénégal, ñoom ñoo moom ndam li, parce que ñoom ñoo ci gën a engagé.
Am na solo.